Mais loolu def nañ ko, voté waat nañ ko. Délai de recours bi, selon suñu juriste yi, loolu passé nañ ko. Du coup, on est obligé, wala le président de la République daf ko war a promulguer. Bu fekkee promulguer wu ko ci 4 jours yi des, automatiquement le président de l'Assemblée daf koy promulguer. Di kon mën nañu jàpp ni rek ni loi bi moom jàll na, parce que dafay jàll moom, ndax mënatul, amatuñu délai de recours.
C'est-à-dire, am nga man.
Waaw.
Man leen rek laa lay wax si loi bi quoi.
Waaw.
Man benn problème la am, sama problème du man bu xam nga man dama bëgg Ousmane Sonko nekk candidat.
Mu bokk.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ousmane Sonko bu bokkulee, dafa am lu am Sénégal te Ousmane Sonko xamagu ko, te su bokkee la koy xam.
Su bokkee la koy xam.
Waaw. Du gagné dara.
Lan lay doon? Xale yi topp nañ ko ba tey de.
Non, c'est que non, xale yi topp nañ ko kay.
Ba léegi nii.
Waaw, xale yi topp nañ ñëpp.
Am na mbooloo de.
Xale yi topp, mbooloo ba ko toppoon toppatu ko, te loolu yow xam nga ko. Ba mu bayee batterie am di fly, batterie ba muy am 4 barres yi fees boobu, xam nga ko, xam naa ko.
Ñaata baara
Fi ne nii deux barres la dese, te da ko séddoo ak Diomaye, parce que nit ñi dofuñu, te am na ñoo xam ne ànduñu ak ñoom, kenn ci ñoom ñu ngi toog seen i kër. Sénégal yi dañ leen a jéppi.
La masse silencieuse.
Sénégal dañ leen a jéppi, ndax bu ñu xoolee Cheikh Bara Ndiaye manque Sénégal yi buur ko toroxal kilifa.
Waaw, parce que son collègue am bi sànq wax na ko ci yar.
Merci.
Bu war a tenir.
Sénégal yi dañ leen a jéppi bu ñu xoolee seen comportement yi ñu nekk nii, dëkk bi ñëpp a ngi toog leen xool. Attention, nous sommes 20 millions de Sénégalais sax laa lay wax.
19 millions et quelques.
Merci, mooy 20 millions rek. Xoolal ajara, Sénégalais yi dëggantaan yor seen i carte, toog ci kër yi, par ñu fenn di ay responsable, ñu ngi leen di jéppi jéppi boo xamante ne ni ñoom ñi ngi jël. Xoolal Cheikh Thioro Mbacké li ñu wax ne Ousmane Sonko mooy kilifay Diomaye quoi, dafa war a jégalu bu ne Diomaye dama koy day yedd.
Mooy kilifay Diomaye ci parti bi en tant que membre. Mais pas xanaa ci, parce que Diomaye mooy président de la République, mooy kilifa Sénégal gi yëpp.
Ba du Moom lan la wax moom?
Kilifa.
Loolu la wax.
Ah, dama jàpp ni côté boobu la ko waxee.
Yow loo dégg yow, par côté ngay xoole wala da ngay wax par wala da nga dugg ci xelam xam fan la waxe?
Man dama jàpp ni moom li mu wax kay xanaa kay Diomaye loolu xanaa jëmee ko ci président de la République.
man li Ajara, Ajara, man li ma dégg li ma dégg li mu wax Li ma dégg mooy dafa ni président Diomaye dafa war a tuub loolu, warul wax moom mooy kilifa yi Ousmane Sonko. Non, warul wax ni moom day yedd Ousmane Sonko. Waaw, ndax Ousmane Sonko kilifaam la, kenn du yedd sa kilifa. Léegi nag attendons na voir. Nit mën nga sax yedd sa waajur, yedd ku baax lañ koy def, ku la bëgg lu baax moo lay yedd. Te dañ ne bu fekkee da nga yedd sa kilifa, dañ ne bu ko yedd kilifa, kenn du ko yedd ci mbooloo. Xëy na loolu la ñuy wax. Te Diomaye loolu dafa ne man du ma yedd, du ma ko yedd ci mbooloo, dama koy yedd ñu waxtaan. Léegi nag man li ma contre man mooy lu tax Ousmane Sonko di def ay toj-toj ci biir mbooloo bi, ñu koy yedd ci ruq yi. Ousmane Sonko waxoon na ma lool, wallahi laa.
Lan la la waxoon?
Non, on est le préféré, boo amee looy wax nga wax ñu ko, ñu waxtaan ko ci suuf quoi, pas ci presse bi di ko wax. Ma xool ko ree, ma ni kii dafa yabaate quoi.
Ah bon?
Yow booy def sa toj-toj nga dem def ko ci biti, après ñun bu ñu ñëw wax ak yow nga def ko, ñu wax la ko ci suuf. Te yow booy def sa toj dooñu tàggu, dañ ko ne def ci kaw. Dama ree quoi, tontu ma ko sax, dama ko bàyyi si biir rek.
Kan la la wax loolu?
Mooy bi mu defee, mooy ma bi ñun bi ñu soog a génn jeel noonu, dañ ko seeti woon quoi. Après dañ ko seeti woon. Mooy c'était pour dooleel combat bi, jàppale ko, gëm ni Sénégal dafa war a changer affaire yooyu noonu. Ci idéologie bi noonu wax. Après mu ne daal non, gars yi ñi kii kër, mais daal man j'aurais préféré, xam nga, gars yi bu ñu amee lu ñuy wax, xam nga, ñu ñëw wax ko fii. Te moom boo amee lu ñuy wax ci biir, ci marché bi la koy yóbbu. Li gën a bon ci àdduna mooy di nawloo ku la nawloo. Li gën a bon ci àdduna mooy di respecté ku la respecté wu. Loolu c'est de l'esclavage, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te ñii ni ñuy doxalee ci pouvoir bi nii, nawloo wuñu Sénégalais, respecté wuñu leen. Te Sénégalais yi nag mere nañ leen trop te conscient wuñu si, parce que Sénégal fi mu toll nii ñun waroon nañ ko dépassé ajal, ndax moom laa la wax sax, dafa am luñ ko jëndee. Mais malheureusement.
Te dañu am yaakaar bu rëy ci.
Non, yaakaar moom amatu fi, gars yi seen yaakaar tas.
Nga yaakaar ni ci 2 ans yi amul lu war a mën a changer quand même, maanaam déclic est-ce que warul mën a am?
Sénégalais boo ko yow Sénégalais boo ko yow sincèrement. Yow déggoo waa ji li mu wax xanaa Sénégal lu mu tudd?
Kan la?
Kii nii.
Abdoul Ahad.
Abdoulaye Wade mi seen député Pastef, déggoo lu mu wax, nee na te boo waxee fii dëgg ñoo lay booleeg ay nit ñu lay saaga.
Waaw, moom.
Tooguma fii ne la gars yi ñoo nekk si ginnaaw Sonko moo nekk si ginnaaw.
Moom de moo ko wax.
Ñoom la de, ñoom i neen la. Man maa la ko wax, te chaque jour li ma la waxoon day gënaat di feeñ. Bi wax ji baree, ñuy kaas ci critique bi, ñëpp di wax, dama ne leen li yëpp c'est Ousmane Sonko qui est derrière tout ça. Diomaye a été très naïf, jàpp ne Ousmane Sonko da koy protéger si loolu. Ousmane Sonko loolu rek la am comme arme, capacité de nuisance rek la am, amul leneen lu xarañ luy jariñ Sénégal lu dul yàq. Yàq moom mën na ko, xeex mën na ko.
Ak projet yi muy teg nii yëpp En tant que premier ministre, le fait que
Mais amul projet, amul. Mais premier ministre lan la? Premier ministre bi fi nekk premier ministre ba léegi, lan la fi def loo xamante ni, lan la fi def loo xamante gis nga ni lii nii jëriñ na Sénégal, lu toog loo xam ni tey ñëpp mën nañ ko nawloo? Li mu jeex yëpp am ko ci privilège, da ko utiliser, da ko use, possibilité mi am yëpp da ko use.
Comment?
Mais dama xool premier ministre, privilège ci nekk yëpp. Wax nañu ne en premier ministre, ancien premier ministre Sénégal, 700 kii 7 millions 500 lu am par mois fonds politique. Ousmane Sonko mi ngi ci 750 millions par mois fonds politique.
Mais loolu ama juge Dème amagu ci lu ko leer de.
Mais juge Dème moo wax.
Il a posé la question.
Juge Dème
ba ñu rejeté ko fi nga xamante ni moom moo di ca Cour suprême. Mu yóbbu ko CEDEAO. Parce que dafa jàpp ni c'est son droit le plus absolu.
Léegi xam nga juge Dème dafa wax lu leer.
mu am les informations qu'il faut.
Léegi information yi, est-ce que wax nañ ko? Est-ce que expliqué nañ ko? Est-ce que am na?
Voilà, loolu la soxla.
Dafa ni Dafa ni je défie quiconque ne loolu Ousmane Sonko am.
Les montants yi pour ñu wax ko ko.
Yamul ci loolu rek de. Dafa ne bii def déclaration de patrimoine, am na ay biens yoo xam ne wala ko nëbb. Accusation yu rëy la. Ak Ousmane Sonko li mu wax ci fonds politique yëpp, ne ku waxati ne dama am fonds politique ma porté la plainte, yoon topp. Loolu la wax. Juge Dème accusé ko ñu wax si. Wax
Juge Dème dafa posé des questions pour ñu wax ko montant Pour ñu wax ko montant bi, mu bind leen.
Va revoir.
Mu bind pour ñu wax ko li nga xamante ni moom moo di fonds politique yi am, montant bi c'est combien. Bi mu demee ca Cour suprême, mu rejeté ko. Fi mu ne nii ma nga ca CEDEAO.
Ma sœur, am na lu la échappé. Lii ngay wax nii, c'est récent. Juge Dème dafa toog émission Sen TV. Propos yooyu la xaw ma ndax émission ko daf la échappé. Léegi après man naa fexe nga jot ci émission, ma envoyé la ko, nga xool propos yi ma lay wax ci système bi. Foofu la ñuy yem, ñu génne étape boobu. C'est leen laa la bëgg wax. Wax ma ñoom kan moo ci nekkul di privilège, di dund ci privilège yi, di dund ci li nguur kan kan.
Ak li ñu waxoon ne dañuy wàññi train de vie de
Non, train de vie moom, ñoom bi fi nekkoon sax moom dañ ko raw.
Dañ ko romb.
Dañ ko romb. Loolu moom xam nga ko, xam na. Mais xoolal, dañ ko raw. Ñoom lu ku fi nekk ku sug tuut ñu ngi koy foqati te li te bàyyiwuñu ñi askan wi jot liñ doon jot. Yow gis nga li ñuy dund yëpp, da ngay jënd essence sax 1000 francs, da ngay jënd essence 10 000 francs, ñu jël la 100 francs, nangu say 100 francs. Lépp lañ yokk, lépp a yokk, lépp a yokk, amul dara loo xam ñoom def. C'est-à-dire ñi ñoom sax loolu dafa leen nekkul sax seen programme. Ñoom lijjantiwuñu loolu sax quoi. Ñoom ils s'en foutent. Ñoom li ñuy leen lijjanti mooy naka la ñuy def ba kii ñu jéem a lijjanti pour kii bañ a toog, kii ngi fexe nu mu nekkee président pour ba candidat, kii ngi neex te ñoom ñëpp war a nekk candidat sax. Askan wi tourné leen, askan wee leen wan ginnaaw, askan wi war nañ leen ginnaaw, parce que nit ñi après ay wax ak ay caaxaan, nit ñi duñ ko lekk. Ay nekk ci parlement bi def yu ñàkk fayda yi nga xamante ne bi muy am fii bareewuloon nii, ñëpp jug na dañuy jëlee fi parlement bi. Te bul fàtte président Diomaye moo dissoudre Assemblée nationale.
Est-ce que du ci jëmaat?
Waaw.
Parce que tout simplement moom jox na leen loi bi ñu def, moom laa la doon poser sànq la question. Mooy dañ koy voter moom, maanaam loi bi moom day jàll.
Waaw.
Waaw.
Non, xam nga lu jëm ci wàllu laa xam nga man.
Waaw.
Man dama la ne man dama am ñaari problème. Benn problème mooy man bëgg naa Sonko nekk candidat. Bëgg naa aussi ñu bañ a jalgati constitution Sénégal.
Ñu bañ na.
Bëgguma ñu jalgati constitution Sénégal.
Voilà, léegi les avant projets, xam nga lii dafay jàll. Avant projet yi, le président de la République dafa wax ne li nga xamante ni moom moo di proposition de loi bi dafa nuroo ak ñoom li nga xamante ni moom la ñu créé, wala loolu la ñu def consensus d'ailleurs ci code électoral bi nga xamante ni waxtaane nañ ko. Loolu dafa nuroo ak li nga xam moom moo di proposition de loi bii ñu teg. Léegi nag proposition de loi bi moom dafay jàll, dañ koy promulguer, que mu nekk le président promulguer ko wala le président de l'Assemblée. Léegi bu fekkee proposition avant projet yii nii daan nañ ko valider ci conseil ministériel, bu jógee foofu ñu war koo yóbbu ci Assemblée nationale, est-ce que foofu moom, est-ce que la majorité du ko rejeter? Parce que bu boobaa ñoom tamit duñu mën a weddi seen bopp ndax def nañ seen proposition de loi ba pare.
Waaw, léegi Mais ñoom bu ñu rejeté proposition projet de loi, projet de loi bu ñu ko rejeté sax, Projet de loi mooy assise bi ñu defoon.
Les projets de loi du président. Waaw, mooy Ñu mel, voilà.
Diomaye yokku si waa ñëw ci de. Waaw, léegi loolu noonu, loolu après léegi fat lan mooy loolu, lan loolu?
Léegi ñoom bu ñu ko rejeté
ça devient à quoi? Léegi bu fekkee ñoom ni projet de loi, proposition Bu ko président yóbbee conseil constitutionnel.
Bu ñëwee, waaw. Du fa àgg parce que recours am jeex na.
Loolu ko doon jeex na, c'est-à-dire man déjà man.
Maanaam moom dañ koy promulguer moom. Moom da koy promulguer, bu ko promulguer wul, l'assemblée, le président de l'assemblée day promulguer.
Non, mais non. Mais léegi man dama Non, attends, parce que ñoom dañu doon xool, xam nga boo xoolee li ñu wax ci ay erreurs yi, modification yi ñu war a def si erreurs yi ñu def ci loi yi.
Day jàll. Def nañ ko ba voté ko Waat tey.
Def nañ ko. Waaw, si man xam nga bi ñu koy voté boobu maa ngi ñi tal ñu leen Tabaski lañ tal ñi Seen yi ñu nekk, parce que ñoom ñu nekk ne amul njariñ lii amul njariñ Sénégal.
Voté nañ ko. Voté nañ ko. Voté nañ ko.
Léegi nag xoolal, na Sonko bokk, na ñëpp bokk, ñëpp a war a bokk, kenn ku ci nekk nañ ko teg fañ ko war a teg, bu ñu jalgati institution.
Voté nañ ko.
Mais damaa gëmoon ni man conseil constitutionnel dafa waroon, moo waroon décider que leeral kan mooy bokk, kan mooy
Mais lii nii, est-ce que du andi comme li ñu doon wala li ñu bañ a ñaan crise institutionnelle am ci?
Moom laa doon wax.
Voilà, léegi nag bu fekkee bii jàll na te ñu xam ne député Pastef yi wala député majorité bi ñoom ci boppam duñu weddi seen bopp pour projet de loi yi dikkee, est-ce que le président mën na ko yóbbu référendum, voie référendaire?
Loolu nag la Diomaye, loolu la Diomaye waroon def, loolu la Diomaye waroon def, yóbbu ko voie référendaire, boole waale ci lépp loo xamante ni Sénégal yi doon nañ ko ñaxtu par rapport ak projet de loi beeg, boole waale ci boole waale sax affaire homosexualité bi, criminalisation de l'homosexualité.
Waaw, parce que projet de loi bi moom bu jàllee moom bële moom dafay tëb. Wala sa projet de loi moom moo sut proposition de loi.
Projet de loi du borom proposition. Donc loolu foofu laay waxee.
Exactement.
Léegi nag ma ne man su doon maa Diomaye, dama koy yóbbu, na ko yóbbu référendum.
Référendum.
Voie référendaire, nañ ko def référendum.
Boole kook local yi.
Ok.
C'est quoi le problème? Nañ ko def référendum, dinañ xam ñoom, dinañ comprendre la seen fan la Sénégalais yi toll, parce que am na loo xam ne ñoom mënuñu ko comprendre fi ñu toll nii ci déception yi Sénégalais yi am ak ñoom li ñu nekkee nii. Ajara ay nit bu ñu nekkee di xuloo, ah, xuloo bi su yàggee sax ñi seen dëkkandoo yi jéppi leen.
Dañ leen di seetaan, bàyyi leen.
Waaw, te pourtant ñooñu, même su fekkee joxuñ la nga lekk, joxuñ la nga naan, teguñ la kër gi, joxuñ la kër gi sax, bu ay dëkkandoo, bu ñaari nit di xuloo kër gi, ñuy xuloo chaque jour, bokk ndey ak baay di xuloo, bu yàggee dëkkandoo yi dañ leen di muur. Waxatuma laa ñoo xam ne fañ nekk dañ ne yow lañ fa nekkal yow.
Est-ce que du doon occasion pour le président mu tas assemblée bi fii ak septembre?
De toute façon, xam nga dafa am temps, xam nga des na 7 mois. Des na 7, 6 mois.
Waaw, des na.
Loolu nag maintenant léegi nag dañuy gis ni waa Pastef ñoom, Sonko mi ngi def le tout di accélérer, amuñu temps, président mi ngi rey temps pour xool ko affaire bi yéex. Ci loolu lañ nekk ñoom, ci géopolitique yooyu rek lañ nekk.
Ok, pour xool occasion bu mën a am pour tas ko.
Et le Sénégal?
Et le Sénégal?
Et le Sénégal dans tout ça? Lii de man laa doon wax Sénégal yi depuis ba léegi.
Mais est-ce que du tamit c'est la même chose avec les politiques, maanaam suñu kuje gi, ñoom tamit ñu ngi def calcul politique, parce que ñoom tamit attaqué wuñu loi bi, dañu ni non, nañu ko bàyyi ak le président quand même. Ils ont fait la même chose.
Xam nga ñoom, man Waaw, ñoom dañuy politique, politique la ñuy def.
Ñoom tam dañu calculer de.
Mais le vrai débat Tey ñoom, non, attends, kaa ma la benn affaire.
Kon tey jii kon kenn xoolu Sénégal.
Am na loo xamante ne nag il faut gars yi xam ko. Ousmane Sonko bu nekkul candidat, am na lu bari loo xam du leer ci bopp Sénégalais. Ousmane Sonko est fini. C'est que, mais lan mooy problème? Il est fini. Ki mun man damaa gëm, man Abdou Karim, mais Ousmane Sonko mënul gagner benn élection Sénégal. Dama ko gëm, xam lu Yàlla def.
Karim, 2027 yàggatul de.
Non, c'est que déggoo de loolu, xam nga Yàlla lu ko neex lay def.
Waaw.
Xam man am naa sama ngëm-ngëm, man gëm.
Dëgg la.
Ah, yow nit day gëm ni ku baax la fekk baaxul.
Waaw, Yàlla rek xam.
Yàlla rek a xam. Mais man Abdou Karim, man sama analyse, ah, Yàllaa xam lu muy def. Yàlla lu ko neex lay def, lu ko neex. Su Yàlla ne day nekk président, da koy nekk. Su Yàlla ne du ko nekk, du ko nekk. Kon du man sama wax mooy tax mu nekk wala du ko nekk. Mais dama ne man sama analyse ak li ma gëm ak li ma gisee Sénégal yi ak li fi Sonko def yëpp ak li mu wane yëpp ak ni mu nekkee nitu système, ni mu bëggee nguur ak Diomaye ni mu ak commencé agrippé ci pouvoir bi nii, ñii Sénégalais doyal nañ ci ñoom, ndax bëggoon loolu changé moo taxoon ñu xeex ba teg leen ci bopp réew. Nañ ñëpp bokk, ñoom ñëpp kenn du ci nekk dara, ñoom ñëpp ay perte parce que Sénégal.
Maa ngi lay wax sànq ni la est-ce que déclic mënul am ci le président, maanaam d'ici li ko dese mu daal di def xëy na bilan.
Bilan wu lan? Moment bii ñu war a nekkee si xidma ci liggéey, parce que Diomaye moom dafa waroon def ay actes, évoluer, décider, dagg, tranché, teg gouvernement, doxal, nekk kilifa, nekk président, wane leadership am, xool ay borom yi xam-xam teg leen ñu doxal Sénégal. Nekkul ci loolu, mi ngi nekk ci jéem a convaincre ay xar ñu takk ay bëjën lekk ngooñ, takk buum ne ay xar la.
Moom Diomaye.
Te muy xëccoo ay Pastef. Pastef boo koy xëccoo, loolu football mu wala du lu ñuy wax. Ñii ñëpp ay mental yi, mental bi ñii xaalis rek la ñuy wër. Ñi gëmuñ dara, ñoom ñëpp a yem ñii. Mais yow président nga, yow da ngay politique, politiqueal ba nekkal bandi nga politique. Soo politiqueul nga bàyyi wax ji. Mais am na yoo xam boo koy récupérer, football mu mën a du ay wax. Mais non.
Ay acte Yu muy posé.
Ay acte la yu muy posé, yooyu du lu ñuy wax. Mais malheureusement nii la demee te Pastef est divisé. La preuve, gis nga député yi, gis nga député bii ak yeneen député yi ci biir parlement bi, comme ñoom majorité bi sax ñu ngi seen ñu ngi reyante ci biir parlement. Mais loolu ne loolu du combat.
Mais wane nañu tamit ni amuñu opposition quand même bu taxaw.
Loolu c'est pas vrai. Opposition bu taxaw mooy lan? Dafa am opposition boo xam ne mënutul, opposition boo xam ne mënutul amati Sénégal. Am na opposition boo xam ne mënutul amati Sénégal te loolu ñun ñoo ko dul nangu sax.
Opposition bi ci seen biir ñoom ci boppam, division bi ñu gis fee, mais tam ñoom tam divisé nañ.
Ajara, déglu bu baax ma wax la, dama ne li parti politique la divisé wu bokk la opposition yi am seeni parti politique nga ne nañ booloo comme Pastef, mënul nekk. Nañ waxante dëgg.
Mais waruñu woon a toll.
Mais li ñu waroon, mais Ajara, c'est ça lan moo tax yow Lan moo tax yow journaliste nga jàpp ni PDS ak APR ak je sais pas keneen dañu war a booloo ñoom mel ni Pastef?
booloo pour que Sénégal daal di jëm.
Opposition boobu mënutul amati. Barthélémy Dias mi ngi wër Sénégal, ñëpp a ngi koy reconnaître, muy def liggéey bu mucc ayib, mais bokkul Pastef, bokkul APR, bokkul feneen, bokkul feneen. Opposition baa ngi existé. Thierno Alassane Sall, gis nga li muy def. C'est-à-dire il faut que ñu bàyyi.
Mais est-ce qu'ils sont dans l'action?
Il faut me laisser. C'est-à-dire qu'est-ce qui est dans l'action comme faisait Ousmane Sonko? Loolu dootul amaat Sénégal. Mën a fen, mën a sos, mën a yàq der, mën a yàq xelu xale yi, mën a wax lu dul dëgg, mën a sosal gor, taxaw ñëpp topp la, nga jël ay engagement yoo xam ne xam nga ni mënoo ko, di wax nit ñi di dee, nga taxaw di taal Sénégal. Mais loolu ñun ñoo ko dul nangu benn opposition di ko def, te meluñu noonu ñoom sañ ñu loolu. Opposition boobu nag, loolu du opposition, loolu xam nga lan la? Bordel la woon. Te ñun ñëpp dañoo jàppoon ne luy jëmbali Sénégal la, ñu topp ci bordel bi. Ndekete après la ñu xam ne ndekete lii bordel la. Bordel boobu nag amul ñii, mais li fi nekk du opposition, bordel.
Opposition lan la?
Mais du opposition boo rek, opposition la comme opposition ni ko Sénégal daan xamee. Mais lii fi nekk nii nga dem, mais xoolal accéder au pouvoir li ñu nekk di def. Boo ñu ne non, opposition amul, li fi nekkoon du opposition, banditisme la woon. Léegi nag dañ nekk ci partage du butin nii, moo indi coow li nii, coowal bandi yi cooki fin la ñuy dee ñoom, fa la ñuy nekk di xëccoo kii bi butin yi, fa la ñu amee problème, ci loolu la ñu nekk nii ñoom. Mais bu fekkoon ne li ñu doon woote ñoom dëgg la, à tout prix jaroon na ñëpp dee, jaroon na ko pour Sénégal changer. Bu fekkoon Sénégal da doon changer, mais en réalité c'était pour ñoom ñu mën a am ay 4-4 yu yor 65 millions, c'était pour ñoom ñu am ay salaire yu 10 millions, 15 millions, c'était pour ñoom ñuy def ay match de gala di yàq fay stade bi ay millions, nit ñi amuñu lu ñu fajoo. C'était, mais nañu waxante dëgg, c'est-à-dire loolu nag kon mu ñoom mënuñu ko def ba pare ñëw taxaw ci parlement, nekk ci pouvoir bi, di reyante seen biir, di xëccoo ay privilèges, ah, ku nekk di xëccoo ay pouvoir ba noppi ñu ne opposition bi dañ def ñoom li ñu doon def avant. Loolu mënul amaat Sénégal, gor mënul loolu.
Pour ñu jeexalee ci parlement bi, Mouhamed, bu fekkee mën nga ma jox image le président de l'Assemblée, ñu bëri nag nee nañu ñaawal.
Mënul